Yooyu yëpp ay combat yu neex la, mais malheureusement mbër yooyu yëpp am nañ combat.
Waaw, yooyu yëpp ay combat yu neex la.
Combat yu neex lañ.
Waaw, man est nekkaatuma fi di bëreek ay waaw, ay bëre combat yoo xam te ne dama koy wax ñi lay jàppale koy bëre, ma ne diw, ñu ne ma ah kooku moom xaw ma ko.
Di bëre li kenn daal.
Non, non. Gars yi boo bëree sax chaque jour loolu la muy wax, del jël ci booy am coow yi, booy yi nga xam ne làmb daf leen xam bu baax.
Bàyyi leen xel.
Voilà, booy làmb bàyyi xel comme man ni ma làmb ni bàyyi xel. Te su may bëree ñooñu laay bëri waatal, mais pas mbër yi nii nii, non non.
Loo mën a wax ci le 16 bi? Keroog bi ngay open presse, Franc ñëw na.
Le 16, waaw, le 16, waaw.
Démb aussi ñëw na Ndangaan Samb.
Waaw, le 16 dañu ñaan rek ndax journée bu neex la, ndax làmb yi si war a am yëpp saa waay ay combat yu neex la, mais dañuy ñaanal Mbacke mu ñëw tijji ko, xam nga, daaw daan jël bu rëy Mbacke Faye mu bëre daan, xam nga, pare jox Ñang Baalo, Ñang Baalo daan Ñang, pare jox Franc, Franc daan Ama Baldé incha allah.
Mbacke Faye, waaw, mook sox bu ndaw. Combat bu neex a ngi noonu, ndeysaan.
9 points lañ leen laaj jour boobu, te jour boobu Parcelle moo soxla. Le 16 Parcelle moo soxla, dañuy ñaan rek, xam nga, Yàlla defal ñu ndam. Waaw, ñun suñu trois mbër yëpp incha allah jour boobu Yàlla mooy ñu ndam incha allah.
Franc Ama Baldé, coow li bëri na de.
Ah, mais làmb coow la baaxoo.
Wala lamb coow la baaxoo.
Waaw, làmb bu si coow génnee rek.
Liñ def noonu yow, pour yow c'est méchant wala c'est pas méchant? Coow li mbëkkante fii, poñewante nii.
Ne la non, bu fekkee ba woon arène nationale boobu c'est pas méchant, boobu yëngal nañ, jaay nañ làmb ji si dóorante wuñ.
Waaw, c'est pas méchant, waaw, loolu waaw. Waaw.
Mais bu fekkee li am ci signature ba, loolu kenn rafetlu ko.
Waaw, loolu mu kenn rafetlu xeex bi moom, kenn rafetlu ko moom.
Waaw, kenn rafetlu ko, mais bu fekkee ba arène nationale ba dañoo yëngal jaay làmb ji, waaw, te loolu lañ koy soxla ci làmb.
Dóor yi moom kenn rafetlu waaw.
Mais bu fekkee li ñu def arène nationale, waaw, ci merci ci sport de combat yëpp, mais li ñu def xeex bi ci signature bi, loolu moom mooy loolu, loolu naay sul quoi waaye.
Loolu sax dañ koy soxla si sport de combat yëpp. Naasul coow li bëri na sax ba tax gis nga sax sa papa dugg na si Modou Lo, Balla tontu na ko. Démb jël naa père sa papa. Nee na Balla Gaye dafa war a di sant Modou Lo parce que ñi ko daan ñëpp Modou Lo dafa ñëw fajal ko mer daanaat leen ko.
Wax na dëgg kay, Balla dafa war a sant Modou de. Balla ku ko daan Modou ñëw jël ko daan ko, dafa war a sant Modou Lo bu baax.
Eumeu Sène, Boy Niang, Issa Pouye.
Waaw, Balla Gaye ku ko daan Modou ñëw fa ne ko kaaral toogal xaaral ma fajal la sa mer, teg ko ne ko seetaanal.
Ah. Est-ce que nekkul loolu la Modou jàpp tax jamono ji mu jàpp ne comme man maa ngi daan ñi daan Balla, war naa mën a fayu daan Balla ñaar yi ma daan?
Ah, man gëm naa ne jamono ji Modou Lo moo mën 10 Balla Gaye.
Jamono ji Modou Lo moo mën.
Ay 10 Balla Gaye, ay man loolu laa gëm waaw.
Loolu nga gëm. Petit Lo mën benn Balla Gaye sax yombul, waxuma la 10 Balla Gaye. Nga ne Modou Lo moo mën 10 Balla Gaye jamono ji.
Waaw, jamono yii nii 10 nag 10 am laa la wax, benn Modou moo leen mën. Loolu nag du neex a dégg ndax daan na ko deux fois, mais man sama gëm-gëm laa la wax, gëm naa ne Modou moo ko mën 10 10 am di Modou moo leen mën.
Waaw. Waaw. Balla Gaye bi ma gis sànq mu ne si salle di liggéey lu métti. Di liggéey lu métti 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 métti.
Man Modou bi may nekkal chaque jour di ko gis muy liggéey lu metti, di dalanteeg moom contact.
Ah. Ah. Bu ñu rangaloon 10 Balla Gaye nii ñu taxaw nii, Modou di daan benn par benn ba di si jeex.
Modou mooy loolu. Waaw, boole ko ak ay fëgg kay ay waaw, jàpp daan sax day yomb.
Non, est-ce que nekkul maanaam dafa am peut-être benn amertume bu ngeen di dund, maanaam benn du ma ne rancune mais benn mer bu ngeen di dund boo xamante ni tey peut-être bëgg ngeen faj loolu noonu muy 2-0 yi? Est-ce que nekkul loolu moo leen jàpp aussi?
Mais loolu bëgg nañ ko faj kay, waaw, bien sûr. Et ku la daan deux fois, ay bëgg nañ ko faj.
Balla nee na combat bi si yéen la yàqoo de, loolu si li mu wax.
Non, combat bi mënul yàqoo si ñun.
Am nañu aussi ñuy naan ne combat bi côté ñoom camp Balla Gaye la doon yàqoo parce que ñu doon laaj prix bu kawee. Bon.
Waaye man mii loolu laa dégg naa ci camp boobu la yàqoo ndax waaw man loolu laa dégg quoi, Aziz moo doon laaj prix bu ko waaye.
Sortie bi mu def barki dem bi nga ko déggee, lu mu la def?
Waaw, defuma dara, loolu làmb la, ñoom ñaar la. Modou dafa wax jox ko, moom mu wax delloo ko.
Liiru Jaan fii la toog tey, nee na Modou Lo moo tooñ.
Nee na Modou Lo moo tooñ.
Waaw, Liiru Jaan.
Non, Modou mosu ko tooñ, Modou tooñu ko de, mu naan ay Modou Lo moo tooñ.
Liiru Jaan fii la toog tey, nee na Modou Lo warul wax Balla Gaye gaynde gu màgget.
Waaw, mais gaynde gu màgget la, gaynde gu màgget ngi ci làmb ji, koo xam ne arbitre da doon def frite mu fetel la.
Waaw.
Ay mais léegi mooy loolu, gaynde gu màgget la nga Simba.
Simba nga koy wooyee.
Ah, moom gars yi ko woowee Simba de, gars yi ñoo koy woowee Simba di ko woowee Fawzeyni.
Pimpi de wutal na ko tur, Pimpi moom wutal na ko tur bu bees.
Bi
Pimpi nee na César quoi, nee na mooy ba gaynde bu nekk Parc Hann.
Nee na mooy César.
Mais gaynde bu nekk Parc Hann boo fa duggee mu lekk la wala gaynde lu màgget màgget dese ay ngare jiw.
Non, gaynde saa yi des fois mooy loolu de, bu màggetee dootul dese doole de. Am na as boobu te ne gaynde bu fa yegee.
Xeeb bi ngeen di xeeb Balla Gaye nii, est-ce que
Non, xeeb Balla Gaye mënuñ ko xeeb. Balla Gaye kan moo ko sañ xeeb ci làmb?
Balla Gaye li mu def si làmb, li mu def si làmb yëpp ngeen bëgg ko?
Waaw, non, Balla Gaye kenn mënu ko xeeb ci làmb. Balla Gaye saa waay champion la, Balla Gaye mooy làmb.
Waaw.
Waaye mais Modou laa la wax, jamono yii nii toll nii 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 nii.
Modou làmb da ko wuyu si.
Waaw, Modou làmb da koo wuy si, mu foqati ko téye ko ci loxoom nii.
Mu téye ko. Est-ce que nekkul Balla loolu la xam moo tax mu bëgg ko nangu? Parce que keroog nee na ma moo yëre empereur bi fii benn mbagg bi, nee na foog mu teg fii couronne roi bi fii si ku wane ne làmb ji mooy borom.
Waaw, mais mënu ko nangu. Mo bis bu tegee couronne empereur am boobu pour yóotu roi, day ñàkkaale couronne empereur am bi te du jot ci roi bi.
Gëm nga loolu?
Ay loolu moo waaye bañ a gëm à 100% sax. Bon, luy loolu.
Parce que loolu Balla neexul affaire. Balla gis nga dernière sortie bi li mu def arène nationale.
Ñaata dernière sortie am?
Non, dernière sortie bi laa wax, dernière bu mujj bi.
Gis nga dernière sortie Modou, dernière sortie Modou yi, waxuma la benn bi, waxuma la ñaar, waxuma la ñett yi.
Waaw, ñett yi, waaw.
Ñeent yëpp laa la wax, ñeent yëpp.
Waaw.
Dernière quatre combats am yëpp.
Quatre dernier combat yi, waaw.
Waaw, gis nga Modou, gis nga Modou, gis nga.
Gis naa ko bu baax.
Waaw.
Modou moom beneen affaire, waaw.
Xoolal quatre derniers combats am yëpp, nga xool benn.
Modou moom à chaque fois ma ne référence la tey si wàllu làmb tey, en toute sincérité.
Jóge ma, xoolal quatre combats am yi passé yëpp, nga xool benn bi bu sawaay bi passé.
Mais Balla Gaye muy mbër bu kenn mënta natt.
Wala nga xool quatre combats Modou yi passé, nga xool quatre combats yi Balla Gaye yi passé. Saa yi.
Non, nañu jël benn rek, Balla bu mujj, benn bu mujj rek, moom rek suul na yi lépp li mu def léegi. En toute sincérité nag vraiment.
Non.
Waaw, Balla moom wax dëgg lu ko waaye bañ bañ bañ.
Modou nekkul mbër ba nga xam ne day ñëw taxaw nga koy dóor muy def nii. Modou balaa nga koy dóor mu dóor la.
Kon arbitre bu sifflé moom nii Modou moo njëkk a dóor Balla Gaye.
Xam nga yàlla baax na, nañ demaat rek, nañ dem, làmb ngi suñu kanam, nañ dem rek. Waaw yow man moom balaa may am lu ma neex dëgg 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 dëgg. Modou tëcc ko tëcc yi, waaye Modou tëccal ma ko bu baax sax waaw.
Petit Lo tëj Balla Gaye wax ne Balla Gaye ngay wax ay tëj mel ni Modou day jàpp benn doomam di ko dóor. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye.
Ah, Modou mën na tëcc ku nekk sax.
Le lion laa la wax de, le lion de Guédiawaye.
Modou jamono yi nii ak maturité bi mu am ci làmb nii nii nii. Ak combat mi muy bëri ak ni muy abrégé ay combat am nii.
Waaw.
Gars yi wax ak moom ne ko bu arbitre sifflé nga arrière lañ la wax. Coach yi taaj ko ne ko bu arbitre sifflé dañu bëgg nga arrière.
Même coach Lato, coach Lato de fii la toog keroog, Lamine Golo toog, coach Lato ne bu ñu bëree Modou da koy dëpp.
Ah si. Ah dégg nga ma, coach yi taaj ko.
Waaw. Waaw.
Ñu ne suba la combat bi, coach yi woo ko ne ko bu subaa arrière la nga doog a xeex wala arrière la doog a bëree. Kum jàkkaarloolu dalay wàcce. Waaw.
Mais bu arrière Balla da koy tax ji, Balla arbitre bu suulee Balla day dox sa garde.
Ko dàq ji yow Modou nekkul kuy daw de. Ah Modou, yàlla baax na, yàlla bëri na sutura.
Nee na Modou bu tàggoo ay mbokkam du jël combat bi.
Kan?
Modou.
Non, lii loolu. Nga avance bi kay, avance bi ñëwoon na ba mooy loolu. Après affaire yi kii yaat kay.
Affaire yàquwaat. Mais de mel instant yi moom daa mel ni bëggante nañ moom. Lamine loolu la wax fii tey, nee na moom ñaari mbër yu bëggante la gis. Ñaari mbër yu pare pour bëre.
Ah waaw, bëggante nañ kay. Ndax lamb boobu sa waay, lamb boobu mooy le combat boobu, waaw, le plus attendu.
Le plus attendu.
À tous les moments nag, saa yu ñuy bëree combat boobu, heure bu ñu koy coow rek yeneen combat yi taxaw sax dootul safe dara, bu ñu koy coow waxuma la mu taxaw. Waaw, ñoom ñaar ñoo liggéey loolu ci làmb, seen dayo moo toll noonu ci làmb. Balla Gaye champion la, moom moo ñëw def 6 ans xaw ma 7 ans ci làmb, nekk roi des arènes.
Nekk roi des arènes, dëgg la.
Ak mooy seul mbër bi ko def. Mu fete, mu teel a fete ay grand am, xam nga champion la, loolu moom kenn du ko bañal. Waaye champion la, jàmbaar la, xam nga gaynde la, kenn du ko bañal. Mais Modou tamit saa waay, waaw, moo fi bëre ba nekk roi des arènes, ne dootuma bëre sama benn morom, damay jël booy yi ci suuf.
Booy yi rek laay bëre, waaw.
Waaw, ba pare di jël ci booy yi, di xëcc, di fete, di tegee neex. Te Modou tamit def lu kenn deful. Moo tax ñoom ñaar ku ci nekk dafa am loo def ci làmb, comprendre nga?
Dëgg la.
Voilà.
Booy Dakar bu ñu la ko joxee bëgg.
Waaw, yooyu yëpp ay combat la, ñun ñëpp ay morom lañ.
Ay combat neex la daal, waaw.
Waaw.
Ñooñu aussi dañu war a bëre.
Waaw.
Monument dégg nga coow.